أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg ki, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma. Wa bil walidayni ihsaana, ngalla waaye rafetalal ci sa ñaari wayjur. Tey ñu indiwaat leen beneen qissa ci jafe-jafe yi wayjur yi dund ba tey rek ci biir kër yi ak seen doom yi. Wayjur bi nga xam ne dooleem yépp kër këri na ko ci yow, dundam yépp jeexal na ko ci yow pour nga sotti, pour nga nekk, pour nga tekki. Moom wayjur boobu bi mu la jàppale yow ba nga tekki, delloowoo naar ba xoromam, delloowoo mbatt ma ca ndaala. Wa qissatun mu'lima uxra, beneen histoire bu métti ngi nii. Yaqulu raawi, ki koy nettali mu ne: kuntu ala shaati'il bahri, benn bis dama génn sorti, man ak sama njaboot, ñu dem ca tefesu géej gi ci benn dëkk. Ndemee bi yegg, wàcce sunuy bagage, tant takk sunuy xayma, man ak sama njaboot. Xale yi commencé génn ci tànt bi di daw ci tefesu géej gi. Waaja nee na: fara aytu imraa kabira fi sinni jaalisa ala dhalika shaati. Waa ji nettali xew-xew bi nee na ma seen distance bu xaw a sori tuuti fi ma takk sama tànt bi, benn jigéen bu màgget am ay at yu xaw a takku moo ngi toog ci tefesu géej gi. Ndaw soosu daanaka mën naa wax ne toog bi ma ko fa fekk, ndax man rek sama sorti bi maak sama njaboot xaw naa fa def 12 heures de temps. Mu ne bi ma xoolee bu baax a baax, ndax xale yi li ñuy daw yépp, léeg-léeg ma siggi xool ndaw si, gis ko moo ngi toog rek. Li xale yi di cëppi cëppi yépp, léeg-léeg ma siggi xool ndaw saa ngi toog rek. Li xale yi di dàqante yépp, léeg-léeg ma siggi xool ndaw saa ngi toog. Mu ne benn moment fa qarrabtu minha maa usrati, ma ne xale yi gunge leen ma waaye ci wetu ndaw see. Ma xaw a dox tuuti ba jege ko. Mu ne ma daa di ñëw ci wetu ndaw si, fa qultu laha, ma ni ko: yaa waalida man tantaziriin, yow sama yaay, kan ngay xaar fii tefesu géej gu wéet gii, yow kenn cundung fi en tant que jigéen, en tant que mag? Waaw yaay booy, koo fi xaar? Qaalat: antaziru ibni zahaba wa sayaati baada qalil. Ndaw si daa di may tontu, addu daa di may tontu ne sama doom de laay xaar, daa dem rek waaye léegi mu ñëw, xam naa tuuti rek léegi mu ñëw. Yaqulu raawi, ki doon nettali histoire bi nee na Ma delluwaat ca sama tànt maak samay doom. Jant bi wàcc, jant bi sow, yëf yi di lëndëm, ngoon gi sori, ndaw saa ngi toog rek. Mu ne shakkaktu fi amri hazihi l mara, ma daa di sikki sàkka ci mbiru màgget bi nag, ci mbiru jigéen ji, jigéen bu toll nii ci ay at, màgget, nekk ci tefisu géej, moom kenn cundum toog, du kenn ku koy wéttali, du kenn ku muy waxal. Mu ne wa asaabani raybun fi baqaiha fi hadha al makan. Wax dëgg Yàlla nag amatuma tranquillité, sikki sàkka jàpp ma, ndaw si ma ñibbi bàyyi ko fii moom kenn mu toog. Wax dëgg Yàlla li man sama xol mënu ko. Al waxtu mutaaxir, jant baa ngi soo, mu ngi lëndëm. Mu ne wala azunnu anna ahadun sa yaati baada haza al waqt. Mu ne jàppatuma fii ñu toll ni heure bi, jàppatuma kenn dina fi ñëw ci wetu ndaw si di wax ak moom. Nee na ma ne xaaral ma xaar rek, naa xaar une heure de temps encore beneen naa ko ci yokk. Waa ji nee na ma xaaraat une heure de temps, gisuma dara, dégguma dara. Mu ne fa ataytu laha, ma ñëwaat ci moom marra uxra, beneen yoon. Fa qaalat yaa waladi, yow sama doom, waladi zahaba wa sayaati l an. Waay waay yow doom, xanaa déggoo li ma la wax sànq, sama doom dafa dem rek, dina ñëw, dina ma jël si. Nee na ma taxaw xool ko, ma gis ci wetam am na benn këyit gu weex guñ fa teg. Ma ne ko waaw, këyit googu nga nekk sa wet nag? Mu ne ma sama doom de moo ko fi bindoon bàyyi ko fi. Mu ne ku ñëw fi naa ko jox mu liir ko. Waa ji ne ko law saamaxta uridu an aqraa hazihi alwaraqa. Yaay booy sama baale, kayit gi de bëgg naa koo jàng. Qaalat inna hazihi alwaraqa wadaaha ibni. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de, man sax sama doom moo ma joxoon kayit gi ne ku fi ñëw naa ko jox mu jàng ko. Mu ne fa ataytuhu hazihi alwaraqa. Ndaw si daal di jébbal kayit gi waaja. Ki doon nettali histoire bi nee na qara'tu hazihi alwaraqa, nee na ma jàng kayit gi, ma liir li ci biir lépp. Fa maza maktubun fiha, doomu ndey xam ngeen lan lañ ci bind? Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Mbokk yi, xam ngeen lan lañu bind ci kayit ga? Ila man yajidu hazihi almar'a arraja an axazaha ila daaril ajza. Yow mi fekk meer bi toog fii, mu jébbal la kayit gi nga jàng ko, ngalawaay ñoo ngi lay ñaan ndaw si màgget bi, jigéen ji, yóbbul ñu ko maison de retraite, fa ñuy sànni mag ña, yóbbul ñu ko foofu, nga sànnil ñu ko foofu. Ndaw si doomam lool la ko fay, yóbbu ko ba ci tefesu géej, bàyyi ko ak kayit, di sàkku ku ko fa fekk na ko jël yóbbu ko fa ñuy denc mag ñu màgget ña. Allahu akbar. Ajaban li haula. Wallahi mbokk yi, kéemtaan am na tey ci àdduna bi nu nekk. Ñu bari ci ñun dañuy yaakaar ne histoire yi ma leen di nettali ay léeb ak lëppoon la. Wallahi nettali yi ci kër yi la xewe, wallahi fil buyut, ci kër yi la xewe.
Wallahi wa fil buyuti azam. Giñ naa ci màggaayu borom bi, li nekk ci sunu kër yi moo gën a garaaw li ma leen di wax. Dem leen ngeen laaj tribunaux yi, wa zuurul mustasfiyaat, dem leen ngeen visiter ji hôpitaux yi. Taraw na laajab, di ngeen gis ay kéemtaan, ay màgget yi ñu sànni ci hôpitaux yi. Yal na Yàlla taxawunu, yal na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. In aradtu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum.